Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda wa salaamaani ala man laa nabiya ba'da. Barke Sëñ Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki jamaatu saalihin, seen mbokki taalibe Abdul Ahad Diop Xabaan moo dellu siwaat ak yéen ci jataay bi ñuy tuddee Majlisu Saalihin. Tey di sunu jataayu juróom-benneel ci kattan Yàlla ak mbaaxam. Ñu war a tàmbalee ci faslun fi kutubi samawiya. Sëñ Tuubaa mu ni faslun fi kutubi samawiyati. Imaanukum bil kutubi tasdiqu bi annaha inzaaluha xaqiiqu wa anna ma fiha maam xaqum bila shakkin, fa man saddaqaha naala al ula. Adaduha qaddun wa yaa un unzilat minha ala aadama fi ma qad sabat, nuunun ala samnihi summa ala idrisa laamun ya ala xilli wila. Tawreetuha qad ixtawaaha Muusa, injiluha qad ixtawaaha Isa, thumma xawa zaburuha Dawudu kama xtawa furqaanuha Mahmudu. Alayhim salaatu wassalaamu ma xabahum rabbul wara salaamu. Loolu moo aju ci kutub samawiya, loolu lañ sëriñ bi tënkal. Sëñ Tuubaa mu ne faslun, kon lii ab dog la, maanaam ab leeral la boo xam ne fil kutubi samawiyati dafa aju ci téere yi asamaaw. Téere yi asamaaw soo ko déggee mooy téere yi nga xam ne sun boroom subhaanahu wa taala moo leen wàcce. Sama dañuy bu ne asamaan, li tax ñu tuddee ko asamaan ndax yëkkati ko, sama mooy yëkkati ko rek, sama mooy lu yëkkati ko. Téere yi dañuy téere yi foor yu màgg a màgg ci Yàlla, moo tax ñu tudd leen as-samaawiyatu, waaye doo ko tekkee téere asamaan yi, maanaam téere yu foor yi. Ndax lu tax ñu foor mooy ci sun borom lañ jóge. Sama mooy lu yëkkatiku, comme asamaan si dafa yëkkatiku nag moo tax ñu tuddee ko asamaan, sama asama lu yëkkatiku. Hakaza. Léegi suuf dafa suufe, suuf laa mooy lu suufe, suuf laa moo tax ñu olof yi wax suuf, ndax suuf laa mooy lu suufe. Ala kulli xaal. Aljaw mooy loo xam ne day wëlbatiku, aljaw mooy loo xam ne day wëlbatiku. Te gis nañ ne diggante asamaan ak suuf mbir mi ci nekk diggante yooyu liy wëlbatiku la, mbir muy wëlbatiku la, ndax dëgërul. Comme dëgërul te suñ borom bu ko neexoon dëgëral ko ba boo mbëkkee du dem, kon mbir la moo xam ne muy wëlbatiku la. Hakada ñu ne aljaw. Waaw, kon yooyu yëpp olof da koo sàcc. Sama olof da koo sàcc tudde ko asamaan, mooy yëkkatiku. Suuf, suuf laa olof da koo sàcc tudde ko suuf. Hakada. Jaww olof da koo sàcc tudde ko jaww ji, ci arab la ko sàcc. Bari na loolu lu mu sàcc ci arab moom olof. Kon loolu la demee. Kon lii sama wiyati, comme olof nag asamaan la tàmba wax, moo tax ñu ne kutubu sama wiyatu téere asamaan yi, waaye xam ngeen ni téere asamaan amul téere. Kon suñu borom subhaana moo ko wàcce. Kon téere yi ni ñu foore ak ni ñu yëkkati ko moo tax ñu tudd leen asamawiya, téere yu yëkkati ko yi, ndax mooy ñoo gën a màgg mboolem téere yëpp, ndax ci suñu borom la ñu jóge. Naka noonu téere yooyu dafa am yu gën a màggante, téere yi dafa am yu gën a màggante. Hakada huwa. Ndax bi nga xam ne rabbul izzati wal jabarut moo koy waxaa, bokkut ak li nga xam ne daf ko wax nit ci gént, maanaam ci tëdd nelaw mu xëy di ko wax, voilà, ba téere ba jeex. Bokkut ak li nga xam ne da koy tënk ciw say sotti ko ci nit mu di ko wax, muy directement, nga xam ne du tëdd nelaw, du def dara, day ànd ak nit ba yàgg mbir ma dikkal ko muy wax. Waaw, loola nag moom moo gën a foor, xam ngeen ni, te loolu mooy alquran noonu la dikkee. Yeneen téere yi ni mu dikkee yëpp nag suñu borom daf koy sax seeni borom, maanaam dañuy tëdd guddi.
Suñ boroom roof leen ko, ñu xëy lañu géntoon ca guddi ga mu leer ci ñoom ñu di ko wax, mu leer nàññi ci ñoom ñu di ko wax. Loola di taxaw taxawaayu xaddisul qudsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaddis bu ñuy tuddee xaddisul qudsi la taxawee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xaddisul qudsi ni gaa yi amee seeni téere, noonu la Yàlla suñu borom doon waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaddis bu ñuy tuddee al qudsi. Moo tax ñu tuddee ko xaddisul qudsi, maanaam xaddis bu jóge ci al qudsi, suñu borom ay aji sell ji. Defe naa loolu leer na ci bopp ku ne, ndax waxuma ay arab waaye ay olof laay wax yu leer naa ñi. Looloo tax nag xaddisul qudsi moom ngay comparé ak yeneen téere ya yépp nag ci suñu borom la jóge. Moo tax xaddisul qudsi sax da ngay wax ni Yàlla nee na, Yàlla nee na, yonent bi nee na, Yàlla nee na, hakada huwa. Ndax xaddisul qudsi yi moo gën a wóor ci mboolem xaddis yépp, ndax ci suñu borom subhaana la jóge directement, du ci xelum yonent bi la jóge. Yàlla bu ilhaamee sang bi, bu xëyee di ko nettali. Léegi nag loolu bu fekkul woon du alxuraan, kon loolu mooy doon téeréem. Moo tax nag kon alxuraan ñëw na gën a wér loola, moo tax loola ñu tudde ko xadisul xudsi yi. Bu dee ci yeneen gaa yi ñu tudde ko seeni téere. Ala kulli xaal noonu la demee. Léegi téere asamaan yi dafa ñëw di 100 téere ak ñeenti téere. 100 téere yi ak ñeenti téere yépp Yàlla suñu borom subxaana daf koo séddale ci juróom-ñetti yonent. Juróom-ñetti yonent la ko Yàlla séddale, noonu la ñu ko Sëñ Tuubaa jàngale. Juróom-ñetti yonent yooyu nga xam ni moom la ko Yàlla séddale, daa jël 100 téere ya séddale ko ñeenti yonent ya. Daa jël 100 téere ya séddale ko ñeenti yonent ya. Ñeenti yonent yi mu ko séddale ban ak ban la? Yonent Yàlla Aadama moo ci njëkk, sun borom daf koo jox 10 téere. Ban yonent moo ci topp? Yonent Yàlla Sisa moo ci topp. Sisa miinuñu ko ci Sisa, ci turu Sisa, waaye nit ñi kon miin nañ soose. Soose miin nañ ko. Soose mooy Sisa. Moom Yàlla suñu borom daf koo jox 50 téere. Xam nga ni Sisa mu la ne mooy kan? Nga ni Sisa kat doomu maam Aadama la alayhi salaatu wasalaam. Maam Aadama daf doon jur par ñaari seex, par ñaari doom, par seex hakaza, maanaam par ñaari doom, waaye doom bu ne góor ak jigéen lay am. Bu amaatee doom di góor ak jigéen ba muy 20 doom, ba muy 20 daal am doom, doom bu ne góor ak jigéen. Waaye bu yonent Yàlla Sisa di ñëw nag nekkul seex, moom képp moo ñëw di góor, Yàlla tudde ko Sisa, jaare ko ci maam Aadama, kon muy Sisa. Daal di koy def yonent, jox ko 50 téere, jox baayam may Aadama 50 téere. Kon bu dee 100 la ñu jël ci 60 jox baay 10, jox doom 50, kon baay ak doom séddoo nañu 60 téere. Kon day des 40 téere. Ñu jël 30 téere ya jox ko yonent Yàlla Idrissa alayhi salaatu wassalaam. Kon xam nga ni 100 téere ya day des 10 téere. 10 téere yooyee ñu jox ko ka nga xam ne mooy maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Muy ñeenti yonent yooyu ñoo séq 100 téere ya. Kenn ku nekk dañoo globale say téere jox la ko. Tudduñu turi téere ya, turu téere yooya ndax bari téere ya ci yonent bu nekk, waaye tudd nañ tur yi ñu ko jox, te mooy maam Adama, doomam ji tudd Sisa, maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, ak ka nga xam ne mooy maam Idrissa alayhi salaatu wasalaam. Ñeenti yonent Yàlla yooyu la Yàlla jox ay téere, muy ñeenti yonent ñooñu la séddale 100 téere ya. Yeneen ñeenti téere ya nag, yeneen ñeenti téere ya ca des di téere yu am doole yoo xam ne benn bu ci nekk moo ëpp téeméeri doole 100 téere ya jàll. Booba nag nañu ko Sëriñ Tuubaa nettalee, moom benn téere bu ne dafa wax nu mu tudd, wax kam ko wax, ndax kam ko jox, ndax benn téere rek la, day neex a xam nu mu tudd ndax benn téere la. Léegi nag dafa amoon téere bu ñu tuddee Tawreet. Téere boobu ñu tuddee Tawreet, Yàlla suñu boroom daf koo jox yonent Yàlla Muusa, maam Muusa alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne moom la ak yonentam yàgg lool.
Ci kaw suuf du jëmmi yonent bee ñu ñor, waaye jëmmi téere bi moom la ñuy wax, ci téere yi la ñuy wax. Bis xëy na bis bu ñuy wax ci yonent yi, wala bis bu ñu duggee ci yeneen thème yoo xam ne dañuy bëgg ñu waxtaan ci histoire yonent yi, bu mbokk yi tànnee yonent bu leen neex ñu waxtaanal leen ci, amul benn jafe-jafe. Naka noonu kon te ñeenti téere yooyu jël nañ benn téere bi tudd Tawreet jox ko yonent bi tudd Muusa alayhi salaatu wassalaam. Ñu jël téere bi tudd Injil jox ko yonent bi tudd Seydina Isa alayhi salaatu wassalaam. Seydina Isa mi bi mu jàllee ci la yonent Yàlla Muhammad doog a ñëw. Waaye ñu jël téere bi tudd Zabuur jox ko yonent bu ñuy tuddee yonent Yàlla Daawud alayhi salaatu wassalaam. Ñu jël téere bi ñuy tuddee Furqaan, te mooy Alquraanul Karim. Li tax ñu tudde Furqaan ndax dafa teqale dëgg ak neen. Li tax ñu tuddee ko Alquraan ndax lu ñuy jàng la, moo tax benn moom téere bu bari tur la, waaye benn bu ne am na firéem. Hakada du ci jëmmi téere bi la ñuy war a waxtaan, waaye ci téere yëpp la ñuy war a waxtaan. Moo tax saa bu mbokk yi soxlaa ñu waxtaan ci Alquraan, bu boobaa ñu expliquer ñaata tur la, tur bu nekk lu tax ñu tudde ko ko, loolu lépp mën naa nekk ala kulli xaal, waaye ci yeneen détail lay nekk, aha, ak ci yeneen jotaay, yeneen détail ak yeneen jotaay. Waaw, kon mu ngi noonu. Kon ñeenti téere ngokk tamit ñu jox ko ñii ma la limal, kon muy 104 téere, séddale nañ ko juróom-ñetti yonent alayhimu salaatu wasalaam. Noonu lañu ko sëriñ bi di nettale. Kon ñu ñëw ak yéen ci tafsir bi incha allah. Sëñ Tuubaa mu ne faslun, lii ak leeral la, fii kutubi samaawiyati, ci téere asamaan yi. Leeraloon nañ leen nag téere asamaan yi, lu tax loolu ñu koy wax. Imaanukum, seenu ngëm, bil kutubi, ca téere ya, at tasdiixu mooy dëggal ko. Téere yii ma leen wax, seenu ngëm, Sëñ Tuubaa nee na mooy nga dëggal ko. Bi annaha, naka ñoom téere ya, looy dëggal? Bi annaha, naka ñoom téere ya, inzaaluha, seenu wàcc, xaqiiqun, lu dëgg la. Dëggalal ni téere yi amoon nañu, ñàkk goo ko xam ñàkk xam, wala ñàkk goo ko ñàkk am, wala ñàkk gul sam njàng ñàkk a yegg foofu, waaye du te yow na nga dëggal ci sa ngëm te wóolu ni téere yooyu amoon nañu, Yàlla wàcce woon na ko ci kaw suuf. Bul yem rek ca dëggal téere ya, waaye wa annama fiha, la na ca téere ya, maan lépp, xaqun, dëgg la, bila shakkin, bul ko sikki sàkka. Sëñ Tuubaa mu ne fa man saddaqaha, ku leen dëggal, naa la da nga am alola ak yëkkatiku ak kawe. Adaduha, limub téere ya, xaddun, 104. Xaafun mooy téeméer, daalun mooy ñeent. Mu commencé la faram-fàcceel téeméer ya, mun la wayaa un fukk ya, te mooy 10 ya, yaa mooy 10, unzilat, wàcce nañ ko, min xaaj ca fukk ya, ala aadama, ci yonent Yàlla Aadama alayhi salaatu wasalaam, fii maa qad sabat, loolu lañu saxal ci xam-xam. Nuunun 50 ya, nuun mooy 50, ala sisa, ñu ngi ko yaat, ñu ngi ko wàcce ci yonent Yàlla Sisa. Sisa mooy ibnihi, doomi maam Aadama, muy 60 téere. Summa ala Idrisa, topp yonent Yàlla Idrisa alayhi salaam, laamun 30 téere ya. Laam mooy 30, waaw, mooy 30 téere ya. Yaa fukk ya ca des, ala xilli, ci xaritam ba, te mooy maam Ibrahima alayhi salaam, wilaa méng na ko, méng na ko mooy jox nañ ko ko. Kon téere ya, 100 téere ya foofu la jeexe. Ñu ñëw ak yow ci ñeent yi. Mu ne tawreetu xaa, seen Tawreet ba, téere ba tudd Tawreet, xad ixtawaaxaa, làq na ko Muusa, yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Injiluha, injilam ba, téere ba tudd Injil, xad ixtawaaxaa, làq na ko Isa, yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam. Summa xawaa, topp mu làq zaburuha, zaburam ba, Daawud, yonent Yàlla Daawud alayhi salaatu wassalaam. Kama xtawa, kem ni mu làqe furqaanuha, alquraan ja, Mahmoud, kañu sant ka, te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa boole leen ñoom ñëpp nag julli ci ñoom. Mu ne alayhi moo Yàlla na nekk ci ñoom asalaatu, dolli wóolu, wasalaamu, ak dolli jàmm, maa li fekk xabbahum, dana leen bëgg, Rabbul wara, borom bi ndéef yi. Assalaamu suñu borom mooy ajja, mooy jàmm. Assalaam mooy jàmm. Suñu borom turam yi ñu tuddee salaam, moom la ñuy jox, ñu koy jokkalante ci asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, mu ngi noonu, foofu la ñuy bokk taxawlu ba suñ beneen jataay, ñu ñëw ak yéen ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.